Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Asalaamaaleykum Gambie, asalaamaaleykum. Man fu mu nekk dama kontaan sax, xamul ma war a wax, ndax dafa am loo xam ne tey ji daf ma bett, te lu la bett mun la. Dama toog ak ndaanaan, ndaanaan boo xam ne ma nekk xale ba nekk mag, may xalaat naka laa ko gisee, xalaat naka laa toog ak moom, xalaat naka laay def ak moom pour jàmmaaroo ak moom rek, dund si moom mbëggeel. Yàlla def mu ñëw xappun, mu ñëw xew. Li kontaante la. Waaye dem na ñëw, dafa am ku ma jaajëfal, dafa am ku ma delloo njukkal, muy kan? Jëmu ji toog mi nga xam ne yaay Fall la, muy Rohey Konaté mi nga xam ne tey ji man MC na ma show, égal na ma stage, ma woy fu nekk. Mu nekk loo xam ne si bu ma nee school ba nekk mag, mu ngi si lii. Kon lu mu xam la, lu mu téye si loxoom la. Ma toog ak keneen koo xam ne dañ ma dee booleeg jaxaseeg moom, booleeg moom Gambie ne dañ niroo baat, muy Bakkan Seck jëri jëri, muy koo xam ne tey ji borom Saalum la, borom Gambie la. Ndax tey ji ku ne Dobson Banjul xam ne moom foofu la jógee, xam ne Kaolack la jógee. Ñu am kuñ dalal ki nga xam ne tey ji moo lëmbee àdduna, moo lëmbee àdduna, moo lëmbee Gambia. Mu nekk di pare lu rëy loo xam ne dafa am doole, dafa am, mun naa ne foo ko nettu rek weesu na ko. Mu nekk show of the year, show bu mag. After 4 years absent, mu war a ñëwaat Gambia. Dellu si du yomb, ma dalal ko nag, ñu waxtaan, yaatal waxtaan. Tey jii Gambia, diaspora, America, fu waay nekk, tey ngeen dégg lu ngeen musta dégg, tey ngeen xam dëgg fu dëgg féetee. Du ma bàyyi dara, du ma may kii dara, waaye foog ma dem nuyoo ak moom, waxtaan ak moom. Gambia yëpp déglu leen. Ku ma bëgg a introduce, xam naa di ngeen ko xam, waaye tamit moom foog mu wax ngeen mën a xam, man du ma mën a wax yëpp. Waa, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, Papa Diouf.
Waaw, maaleykum salaam.
MC Mbaye.
MC Mbaye, maa ngi lay ziar bu baax.
Jaajëf.
Di la nuyu, di nuyu waa Block TV.
Jaajëf.
Di nuyu aussi Jërë Jërë TV. Di nuyu suñu sister. Ñu ko waxee rek.
Roxi.
Suñu yaay Fall bi, Roqi Konaté, ah, la dame de fer laa koy tuddee. Du dëgg, di nuyu aussi Bakkan Jërë. Donc borom Jërë Jërë TV, ah, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu suñu mbokk yi ñuy seetaan fii ci Gambia, Sénégal ak diaspora bi, fu nit mën a nekk si àdduna bi rek, maa ngi lay ziare bu baax.
Pape, gannaaw biñ la bàyyi nga jël sa time yëpp, dañoo dem si waxtaan bi tuuti, ndax dafa am lu lëmb réew mi te gëj nga fi. Pape, gannaaw ba nga nuyoo Gambie, dalal nañ la, sa dëkk la. Namoon nañ la, waaye xam naa yaa ñu raw.
Dëgg la.
Pape, dafa am looy waajal lu rëy after 4 years absent, nga toj Europe bu yàggul, ñëw ànd ak sa team, ñëw fi pour saafonte Gambie, wan leen ne yow fi nga dëkk. Dara indu la fi mooy wan leen ne yaa ngi war a ñëw sa kër.
Dëgg la.
Tey jii mu nekk show boo xam ne Show of the Year laa ko tuddee, ndax gëj nga fi. Pape, tey jii lan nga waajal Gambien si ak lan moo tax nga ñëwaat after 4 years, ak 4 years lan moo tax nga daw Gambia? Foofu la ñu njëkkee foos.
Waaw, jërëjëf waay MC. Laaj nga laaj bu am solo. Olof dafa kenn du dem foo namul. Te comme ni ma ko waxee saa su nekk rek, Gambie dafa bokk si sama deret. Ndax sama first jël flight, mu jóge Lemzo Jamono. Fii laa ñëw Gambie ànd ak Lemzo Jamono.
Dëgg la.
Nekk xale bu ndaw bi may jouer concert Stadium Bakau. Boobu maa ngi woy répertoire Mamadou Lamine Maïga. Ñuy woy ba ci digg bi Maïga feebar. Ma jóge ci ginnaaw ñëw jël microphone bi. Ñu bëri yaakaaroon ne Maïga mooy woy. At boobu la ma Gambien yi adopté. Moto bi ma njëkk am sama àdduna, fi lañ ma ko am maye. Mobile bi ma njëkk a téye, fi lañ ma ko joxee.
Moto 190 la.
Or bi ma njëkk a takk, voilà, ma ngoog.
Ay non, dama la
Fi lañ ma ko joxee. Donc samay xarit, samay mbokk, samay am di jàmm nekk si dëkk bi. Boobu ba tey nag, 95 ba 2021.
One, yeah.
Du ay caaxaan, MC.
Non, non.
Ma am fi ay mbokk, am fi ay xarit, am fi ay soppe, am fi ay am di jàmm. Li taxoon ma gëj fi mooy dara warulu ko. Ndax léeg-léeg artiste bi day am programme boo xam ne day over busy. Loolu moo waral before 2 atu coronavirus bi, ma toog 2 years ñëw moon Gambie. Ndax Yàlla dafa dogaloon mois de décembre su may ñëw, damay am yeneen contrat yoo xam ne dama koy sign avant. Loolu kese la. Mais waroon nañu wàcc ñëw fi avant Covid. Yàlla dogal Covid bi ñëw.
Dugg, waaw.
Jàmm pexem Yàlla ak dogalam. Donc bi Covid bi jeexee nag, depuis defe naa daaw, ah, boo ko xaymaa bi ñu signé ñun pour ñëw play fii, jege na at. Wax dëgg Yàlla, ma ne nag jot na ma ñëw bégal Gambien yi. Du ma ne samay fans, mais bégal Gambien yi, ndax man gëm naa ni, xam naa ni Gambia ñëpp a ma safoo, ñëpp a ma faale, ñëpp a ma bëgg, ñëpp a may bégee.
Waaw.
Loolu sa dëkk la. Dégg ngeen lu Pape wax noonu, am na solo te leer na. Dañ ne Pape ne Diouf, dañ ne Pape ne Gambie, dañ ne Pape ne mbalax, dañ ne kam Pape ne rëkkal ndigg. Man dama ne Pape, du ma wax loolu, damay ne Pape ndaanaan.
Ndeysaan.
Ndax tey ji Pape Diouf fu mu yuuxoo nga ne ndeysaan. Ndeysaan ñaar la.
Dëgg la.
Bu daw sa yaram wala nga ne ah, kii moo mun a woy.
Ndeysaan.
Waaw, loolu dafa nekk si yow. Ndax tey jii Pape, du ma téye sa time, waaye dafa am lu ma ñëw wax si, dafa am solo ndax Gambie solo lañ bëgg a yàkkam dégg. Pape, da nga ñëw Gambie after 4 years, nga ñëwaat Gambia. Nga ñëw Gambie nga tombe benn show di happen si diggante bi. Pape, show boobu ñëpp a ngi wax, man si media laay liggéey ba pare artiste la, man musicien la, xam naa lu nekk si biir showbiz. Waaye tey jii munuñ xam fu dëgg féete, munuñ xam lan moo xew. Dañ foo ne Pape moo tooñ, dañ foo ne man du ma dee lax-laxal, Wally moo tooñ, ñu jaar ko because lii day dem mu leer, du ma amul lax-laxal. Tey jii musique la, yéen mi ngeen tase, naka Pape Diouf mën a tase Wally Gambie, naka la wax ku tooñ wala lu tax Pape jël wala Wally moo ko tooñ, kenn xamul. Waaye tey jii ñëpp dañ war a xam ne Gambie yéen a ko moom. Wally moomul Gambie, yow moom moomuloo Gambie, yéen a bokk Gambia.
Dëgg la.
Te dafa am solo, da ngeen fa am ay fan.
Dëgg la.
Te tey jii balaa Wally di ñëw Gambia, yaa njëkk a ñëw Wally Gambia.
Dëgg la.
Dafa leer. Parti la biñ ko loñ.
Ndeysaan.
Jaama xool play naa fa maak suma groupe.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Play wàcca nga éeg ak sa groupe.
Dëgg la.
Kon tey jutee soo léegi dem na ñëw na ngeen ñëw bokk benn show.
Dëgg la.
Show bi nit ñaa ngi wax benn fan, ñaari fan, ñetti fan. Fu mu nekk loolu after politique bi, loolu mooy talk of the town. Pape, loolu naka nga ko mën a dundee ak after 4 years absent ak Pape, ndax nga naka nga mën a jaamaarloo ak façon jafe-jafe boobu noonu? Man loolu laa bëgg a ñu waxtaan, dafa am solo.
Waaw, MC, wax nga lu am solo. Mais xam nga musique du jàmmaarloo. Musique happiness la. Maa ngi naan démb rek émission ma doon def ak Roxi. Maa ngi ko naan Gambie bi, Gambie happiness la. Boo déggee happiness mooy sama rak Wally, maa ngi koy nuyu bu baax de passage. Muy sama rak. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp nag muy les musiciens sénégalais. Ñu am attachement bu mag ci réew mi di Gambie. Ndax heure bu ñu ñëwee dañ ñuy teeru, teral nu, gunge nu. Donc tey loolu dafa war a tax sax Gambien yi gën a kontaan, gën ñu téye. Ndax xam nga lu ko waral? Tey dañu bàyyi suñu dëkk, ñëw Gambie ak Covid bi. Ñu toog 2 at. Stress bi, coono yi, feebar bi sonal nit yi. Donc dama wax ni sax Wally ak Pape sax dafa tuuti. Mais juróomi artiste waroon nañ ñëw ci même date yi. Youssou waroon na fi ñëw, Baaba Maal, Wally, Pape, ñeneen ak ñeneen. Te ku nekk ñi lay béggee dañuy ñëw parce que dañu ñëw pour bégal leen. Mbégte la, happiness la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ku ci nekk li nga war a am, say fans, ñi lay béggee, ñi open pour ñëw, ñooy ñëw. Mais boobu loolu dafay neex parce que Gambie mooy nekk en fête. Gambie ñooy nekk en fête. Et que je pense que loolu amul benn muskina. Loolu mbégte la, bégale la. Donc mais Gambien yi, suñu fans yi, suñu mbokk yi, maa ngi leen di ñaan loolu bu leen ko def benn problème.
That's the talk of the town.
Loolu au contraire dafa war a neex ci yéen. Yéen da ngeen am cadeau, da ngeen war a fecc.
Pape, Pape, déglu Pape. Pape, da ngeen bokk fan. Pape, xam nga le problème, da ngeen bokk fan. Da ngeen bokk fan. Yow ñuy dem si Wally, ñoo ñëw si ñu la bëgg, ñoo ñëw bëgg a Wally. Yéen a bokk fan bi.
Mais benn la.
Nga xam ko ñàkk ko am, yéen a bokk fan.
Mais benn la, MC.
So waaye nit ñi bëgguñ loolu tase, ndax xamul tax dañ bëgg a ñam si Pape, ñam si Wally, bëgguñ mu tase.
Waaw, mais benn la.
Léegi tege sa loxo Pape, ma ñëw. Bakkan laa bëgg a waxal. Jërëjëf laa bëgg a waxal. Pare gu ma ak si yow, Bakkan laa bëgg a waxal. Bakkan, léegi Talk of the Town mu ngi ñëw, man artiste laa te dama dee déglu bu baax. Ñu ne yéen a njëkk a, ñi ne yéen a njëkk a jël, ñi ne Wally moo njëkk a jël. Fu mu nekk Gambien si xamuñ ku tooñ, ku fay la ñoo xam. Understand nga? Te dañ bëgg a ñu leeral askan bi, even passé na comme lu Pape wax, dañ war a play benn night, kii play play fi ñëpp xapi. Waaye tamit Gambie ñun xamuñ loolu. Ñun benn artiste Gambie, man su ma war a def show, kenn war a def show, man su ma jëlee date, kenn ki dafa xaar. Ñun loolu lañ xam Gambie, because dafa ndaw te ñun ñëpp a xamante. Waaye tey jii yéen kan yaag Wally, yéen a Wally, ku njëkk a jël date, loolu laa bëgg a xam.
Waaw, asalaamaaleykum waa àdduna bi yëpp. D'abord di nuyu waa Gambia. Di ñaan élection yi ñu jublu, yàlla na fi Yàlla sotti ndox mu sedd guy.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Et di nuyu samay partenaire Senegambia Entertainment. Ñoom ñoo waral lii lépp. Muy Pa Boy Diallo.
Pa Boy ku baax la. Ndeysaan.
Yaya.
Ndeysaan.
Ak Doudou Mbodj.
Ndeysaan.
Et di nuyu aussi sunu sister Roqi. Mention spéciale.
Ku baax la.
Ndax bi mu démarré ba léegi bàyyi. Di nuyu yaayu Pa Boy ak famem. Gis naa jàpp biñ ci jàpp. Di nuyu sunu xarit yi.
Ku mel ni ñoom Ndeene Fall, ñoom Lamine Ngom, ah.
Ñoom Sol.
Sol Sow.
Ñoom Sol Sow, ñoom Sol Fraser, ñoom Waka Diagne.
Diagne ñëpp, ndeysaan.
Ah, vraiment, parce que ñun Gambie dañ cee bokk. Donc man je pense que ne que loolu du question. Ay ku njëkk a jàpp dat, loolu du wax. Pourquoi loolu du wax mooy man dama ñëw cette fois-ci en tant que un promoteur. Bien vrai que ne que dama bokk ci orchestre Pape Diouf, mais dama ñëw comme un promoteur, parce que moment bii nii dama waroon toog Dakar comme les musiciens moment bi ñu fa nekk, xaar exactement bés bi, ñoom ñëpp ñu ñëw. Du dëgg? Donc li tax ma ñëw mooy c'est parce que man maa organisé.
Ah, ok.
Man Pape Diouf, li may nekk ak moom xarit xarit xarit, maanaam dañoo teg contrat.
Bu leer.
Bu leer. Waxaale ak moom, indiwu fi boppam. Ah, te contrat bi, bi ma ko defee du benn contrat. Yaa ñaari contrat la. Te def nañ ko maanaam depuis un an, at.
One year back.
Waaw, at li may wax ni Roxi sunu sista la.
Waaw.
Tey Roxi day dem fu ko neex, ah. Roxi, parce que ñun moomuñu Roxi. Moomuñu kenn. Moomuñu la. En fait Roxi mu ngi ci xaritu artistes yëpp.
Waaw, dëgg la.
Du dëgg? Mais moom xam na ne que bi ma fayee un an ci xaalis man ba génne ko. Bon, may nuyuwaale sunu frère Ndiax promotion.
Promotion, waaw, Bro, yeah.
Waaw, Ndiax producteur.
Waaw waaw.
Donc ma koy nuyuwaale. Moom aussi tamit moom lañ joxoon xaalis bi.
Ok ok.
Moom moo dem fay saali.
Sali, ok.
Ëpp na 6 months.
6 months back.
Ah.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw.
Loolu dëgg la.
Something like that.
Yeah, I can remember.
Waaw, donc biñ ko génnee, xam nga kuy génnee sa publicité, wax exactement date bi ngay ñëw, c'est parce que confirmé nga date yi ngay tëgg.
Leer na.
N'est-ce pas?
Waaw.
Parce que ñun bi ñu commencé di communiquer ba léegi, dañ ne jot nañ suñu contrat ak waa penc mi. Joxe nañ avance. Ñu jox ñu këyit.
Receipt.
Lépp mu ngi ak man.
Leer na.
Ah, lépp lu ñu waroon a def, def nañ ko time boobu. Before ñuy communiquer dara. Moo tax heure bu ñuy bëggee artiste bi ñu fii indi mu communiquer, maanaam dañ koy teg fu leer. Maanaam dama génne suñu diggante ay du xarit, ah.
Non.
Dama indi cadre professionnel ma teg ci.
Business la.
Maanaam business. Ah. Donc je pense que pour question bi Pape wax dafa am solo.
Waaw.
Il faut pas que nit ñi aussi tamit yaakaar ne que ñun ak Wally du ñu ay noon.
Non, du ngeen noonu sax.
Ah.
Non.
Pape Diouf, xale yu bari yu dëkk Sénégal, génération bi ci kaw seenam lañ jaar.
Loolu dëgg la.
Ku ñëw mu yaatal. Maanaam ay rakam lañ. Donc bugguma aussi tamit, je veux pas que nit ñi di jël benn nit wala ñuy wax lu ñu xamul. Bu ñu bàkkaar, parce que ñun ñëpp dañuy dee te ci Yàlla lañ jëm.
Na leer rek.
C'est très important. En même temps, tey biñ fi jógee ñun, dañoo dem Kafountine, parce que ñun ñu ngi sant, ah, ñu ngi sant Yàlla comme ni ñu koy waxee.
Waaw.
Dañoo am ay contrat ba mu doy.
Alhamdulilah.
Ah, yow yaa xuus foofu.
Yeah, dafa war a leer, dafa war a leer.
Bi ñu demee Kafountine tey, dañoo seeti maanaam nit ña fa dëkk, parce que dañ fay jouer le 27.
After fii.
Waaw, déglu ma rek ma leeralal la. After fii, on the 27 dañuy play Kafountine. Mais su nit ñi gisee ci écran yi, bu ñu bàkkaar, Pape Diouf, je pense mu ngi ci beneen dimension bu dul dimension def lu ñaaw. Papa Diouf kilifa Wally la, magu Wally la.
Waaw.
Man magu Wally la.
Bu leer.
Keneen magu Wally la.
Bu leer.
Donc je pense que ce qui est important mooy, donc nañ leen ñaan Yàlla, kenn ku ci nekk bëggee ki nga war a bëggee.
Jeex na.
Kenn ku ci nekk ñëw su bés bi jotee, ku ne mën nga seetaani sa fans.
Waaw.
Mais te du am benn problème. Je pense que loolu aussi tamit baax na ñu dugal ko ci bopp doomu
Non, waaw, jërëjëf. Man awma si problème, waaye dañ war a leer bi ko xamul tax si dëkk bi lañ nekk, dañ mënu maa toog fi te laajtuma question boobu. Boobu su boobaa ama fake, bëgguma nekk fake. Man dañ ma la yar si dëgg te dama bëgg a leeral pour askan yi déglu mun a am, because doo mën a tere nit ñi wax.
Non, c'est normal.
Foog ñu wax te bëgg nañ xam lu xew, because tamit ki dafi gëj, xëy na Wally gëju fi, waaye tamit nu mu tombee musta am si àdduna fii, musu fee am, xaw ma Sénégal musu fee am, ñoom ñaar ñu tase. Bon, foog ñu leeral benn la. Man xam naa lu showbiz la, ku nekk sa wërsëg ngay am, peut-être jàmm mu ngi seen diggante. Waaye Pape, ñu génn foofu balaa ñëw si Roxi, ma wax ak yow, bàyyi la nga dem. Pape, gëj nga Gambia.
Trop.
Am na solo.
4 years.
4 years.
Waaw.
Pape, ginnaaw bi nga gëjee Gambia ba tey ñëwuloo Gambia. Te yaa ngi def sound yu neex, yaa ngi bégal doomu aadama, macha Allah.
Bien sûr.
Pape, lan nga pareel Gambia? Ak Pape, li nga gëjee Gambia yëpp yëpp tey jii, lan nga war a def loo xam ne tey Gambien si war nañ xam ne Pape Diouf ñëwaat na is back?
Na woon fa woon, na woon fa woon. Man woy rek laay def.
Xam nañ loolu.
Moom laa mën, moom laa xam.
Xam nañ loolu.
Waaw, woy nag Bu fekkee ne mooy sa métier.
Waaw.
Ah, woyal rek, Gambien yi kontaan. Soo ñëwit nga woyal leen lu bees. Xam nga Gambien dafa am lu ñu tàmm.
Waaw.
Ay real mélomane lañ.
Waaw, waaw.
Boo amee ñetti concert, bu njëkk bi, na neex lool.
waaw,
Ba ñu xëy naan, ah, mais kii toj na fi, ndaanaan bi toj na fi.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Xale yi ñëw, ñi nga xam ne dañuy jóge ci diaspora bi.
Est-ce que
sañse andi seeni robe. Góor ñi ñëw andi seeni costume yu rafet. Wala ñu def ay ñetti abdu.
Waaw, maa la ko wax.
Toog ci gala bi.
Cum.
Toog am classe, ñu woyal leen, maanaam liñ naan niveau premier en français mooy VIP force. Understand nga? Du yaa ngi xool gala yi ñuy def Radisson?
Non, maa ngi, dama la dee follow.
Radisson Blu Sénégal.
Dama la dee suivre.
Yaa ngi gis gala yi ñuy def.
Bu baax.
Yu gën a graaw yo nag lañ bëgg a def fii penc mi.
Fii.
Waaw, andi sound system bu dëgër. Morceau yu bees tàq. Te di ngeen am ay exclusivité yoo xam ne surprise lay doon. Balaa ñuy ñëwaat, incha Allah. Foofu laa yem. Beneen bi aussi mooy woyal leen ba Gambien yi kontaan, parce que dama fi gëj. Te dëkk nag boo fa gëjee, war faa dem, dafa am nooy demee nag de.
Génneel na monte bi de, Pape. Pape, combat nga am de. Combat nga am.
Non, man awma combat.
Xamul dama ne combat nga am.
Ma ne.
Duñ doyal.
Non, man awma combat. Man lii mooy sama deret. Microphone loolu laa xam. Waaw, woy ba yéeg ci kaw baafal yi.
Ba bët set.
Loolu mooy sama métier.
Am nga problème de, xale yi namm nañ la de.
Loolu mooy sama métier. Maa leen gën a namm.
Pape, jëmm ji foog nga wax si balaa ngaa jóg, nga jégal ma. Ñu ngi toogal Roxi, yow dafa am loo def si Pape tey jii promotion.
Waaw, mais balaa Roxi di wax.
Waaw.
Man maa njëkk a wax si moom.
Waaw.
Ñu koy sant, di ko gërëm, di ko encourager. Parce que liggéey dafa am solo. Rawatina nag ngay liggéey pour sa réew. Gëm sa bopp, gëm sa réew. Donc Rocky jigéen la, mais jigéen ju mën góor la.
Dëgg la.
Te projet bi, bi mu ci nekkee ëpp na at.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, 24 hours mi ngi daw.
Dëgg la.
Anytime mi ngi daw. Donc vraiment Rocky, kontaan nañ si yow. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Liggéey bi rafet na. Et que gis nañ ne que diis na, mais yaa ngi ko boot, enu ko di daw ak moom. Kon Yàlla na la si Yàlla may ndam.
Roxi, Roxi, ñu nuyu wàlla, asalaamaaleykum. Roxi, dañ bëgg a quickly rek nga wax ñu promotion, wax ñu yëfu show bi, wax ñu naka lay demee ak Pape bi tey jii. Yow lan nga waxtaan ak Pape si pet li nga xam ne tey jii xam nga Gambien la ñoo xaar. Roxi, asalaamaaleykum, nuyu nañ la.
Waaleykum salaam, MC. Di la jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëf.
Di nuyu ñëpp, Gambia, also the diaspora as well. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Comme ni nga ko waxee, ndegem time amut.
Waaw.
24th of December, Di gala night bi ak penc bi night.
December, yeah.
25th di dance bi. 26 war a nekk ca Brikama. Mu nekk programme bi nga xamante ne comme ni nga ko waxee rek, na ñëpp pare.
Waaw.
Yeah.
Te ñëpp waajal.
Waaw.
Ndik incha Allah dinañ ñëw ak anam bi nga xamante ne Gambia, xam naa ne namoon ngeen Pape.
Yes.
Namoon ngeen.
Definitely, definitely.
Lépp li nga xamante ne moo bokk ci moom.
Yes.
Definitely.
Gis ngeen ne ñëw bi nga xamante ne ñëw nañ ko nii, loolu yëpp lu ko waral, cofeel bu mu am ak Gambien si, the likeness bi nga xamante and the love bi nga xamante ne amal na ko Gambien si.
Yeah.
It's most of the reason why mu ne xaaral ma ñëw, ma ñëw seet si suma xarit yi, ma ñëw seet si suma mbokk yi.
Yeah, definitely.
Am ñu ma saafuwanteel, am dëj yi nga xamante ne war na koo jaale.
Jaale ay nit, ay, waaw, waaw, ndeysaan.
Nit amuloo kenn ku dul say nit.
Dëgg la.
Papa ku ko xam xamee ko ak like mooy niti démbaam yi.
Ndeysaan.
Wax dëgg fa neex Yàlla, mu nekk li nga xamante ne rafetlu nañ ko bu baax a baax. Ñëpp rafetlu nañ ko, ñëpp appreciate nañ ko. Comme ni nga ko waxee, MC, ñu ñëw ci wàllum programme yi December bi.
Waaw.
Ñii di waa Senegambia Entertainment.
Event, waaw, ñoom Pa Boy.
Ñoom Pa Boy ak Dudu Mbodj ak Bakkan mi toog, comme ni mu ko waxee, ma gën a elaborate on what he was saying. Lii dafa nekk li nga xamante ne we signed a contract long time ago. And mu nekk li nga xamante ne even halls yi fi mu war a nekk, ñun biñ xamante ne ñu ngi def suñ li nga xamante ne mooy adverts yi, dañ ko génnee waale with the events, sorry, the venues yi nga xamante ne War nañ koo play.
foofu lañ ko play.
And which should be around, foog naa about 5 months ago, su nit ñi mu ne fàttaliku bu baax a baax. Ba 5 months ago ñu ngi commencé woon di def adverts yi. On social media lañ ko njëkkee. And buñ defee loolu noonu ba pare, am ñu commencé am tay posters yeeg yooyu noonu, liggéey bi commencé di dem ci suuf.
Yeah, definitely.
So comme ni nga ko waxee rek, ñun nekkuñ di compete.
No, music is a mission.
Understand nga? Lii nekkul in a form of competition, because comme ni ma ko waxee, ñun ñëpp benn lañ. Ñun promoters yi, we are all the same as well.
The same,
So leena lañ war a def, fàttaliku ne ñun ñëpp benn lañ, te ñu make sure ñu try ñu ñëw liggéeyee ñu doon benn.
Mu rafet.
Because ñun ñëpp, we are aiming for one achievement.
That's it.
Kenn ku nekk ci li ngay liggéey, foofu ngay bugg a amee ak li nga xamante ne moom ngay bugg a def at the end of the day. So am na yeneen yi suñ ko defee dafa andi léegi-léegi ñaawoo ci li nga xamante ne mooy the fans. And te li nga xamante ne amul benn solo. Ndik ñii nga gis nii, ñii di artistes yi, they so innocent, honestly, because it's a contract li nga xamante ne dañ ko am pour sign ko. So suñ signee a contract, ñu ne la ne date bi da nga ko war a play, seen liggéey la. They have to do it.
They have to do it, yeah.
So nekkul ne comme ni ko Pape waxee, Wally rakaam la. Yaa understand? Wally tamit Pape magam la. Comme ni mu dee amee Sénégal. Te Gambia fii nii am certain things yi nga xamante ne they are happening as well in the showbiz.
Showbiz.
So war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Te ñu ci àndee ak xel, bañ cee àndee ak xol, bañ cee ñaaw ëllëg si biir. So loolu jar naa bàyyi xel bu baax a
Leeral bi am na solo. Roxi, lu ndaw rek, baala ma. Roxi, dama gis ne Pape gëj na fi. Na ngeen def si event plan bi, security, because Pape bu dafa ba egg si speaker yi, te speaker yi su fa eggee foog security bi bëri balaa muy daanu. Xam naa teeram day tàng. Na ngeen mel ak venue yi, defar bi, organise bi, understand nga? Na ngeen mel ak promotion bi ak title guddi gi nu ñu ko war a tuddee ak sant yi, osas yeeg yooyu, dañ bëgg a foofu mu leer nañ.
Inshallah, MC, boobu duma ci sori bu baax. Parce que I would like it to be a surprise to Gambians, to everybody ñi ñëw.
Security moom du surprise.
Security, dinañ am a very tight security.
Inshallah.
Lépp li nga xamante ne war naa lii pour bés bu mat rek, inshallah su boobaa dina mat.
Inshallah.
Waaw, lu ma ñaan rek mooy kon nañ ko emale fii.
Jaajëf.
Jéem a xaar ba bés ba Pape dem noppaleeku.
Jaajëf, MC. Jaajëf, MC.
Pape, bés boobu du ma la may dara nag.
Mais jeex na, ma ne duma la may dara.
Baye Babou ñëwoon na def bagage.
Waaw.
Ne bés boobu naa defal bagage.
Kon maa la xaar. Jaajëf.
Booloo leen.
Ndeysaan.
Ñi génn si leen.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Gambia pare leen.
Ndeysaan.
Gambia génn si leen.
Ndeysaan.
Ñun lu ñu war ñun moo di.
Ndeysaan.
Génn la jàppale Pape.
Ndeysaan.
Li ñu war ñun moo di jàpp si Pape Diouf.
Ndeysaan.
Gaa ñi booloo leen.
Gaa yi liggéey leen. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Gaa ñi booloo leen.
Ndeysaan.
Gaa ñi génn si leen.
Ndeysaan.
Mag ak ndaw, góor ak jigéen.
Ndeysaan.
Bés bi suñu bés la.
Ndeysaan.
Lu ñu mën a def tey buñ xaar suba. Su boobaa dañuy tardé.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Li sottal loolu
moo di ñu jàpp si Pape. Ndeysaan.
Oh.
That's nice one.
Gambia bokk leen.
Ndeysaan.
Liggéey leen suñu ngóor a feeñ.
Ndeysaan.
Sénégambia mbokk lañ. Liggéey leen suñu ngóor a feeñ.
Ndeysaan.
Bu dee xam-xam am nañu ko.
Ndeysaan.
Man ma nay ndey mbi la mi.
Ndeysaan.
Sénégambia diisoo ci gën.
Ndeysaan.
Ah.
Oh, oh, nice.
Ziar baay.
Nice, Moussa.
Ziar, ziar.
Nice, nice. Akasa. Oh, sama yaram daw na waay.
Gis ngeen ni lii la ñu amaloon.
Ndeysaan, macha Allah.
Amaloon Pape, gis ngeen.
Macha Allah.
Pape, ku ne Pape dafa feel big wala dafa yëkkati boppam.
Ndeysaan.
Dafay nax sa bopp de.
Ndeysaan.
Soo togg tam doo ko xam.
Ndeysaan.
Man mosuma xam ne Pape nii la mel de. Waaye moo tax jàmm rek ngay am.
Jaajëf.
Kontaan bu baax, kontaan nañ.
Yes sir.
Pape, waaye ñu ngi lay xaar.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.